Boo ñu joxee
Du yàq dara du yàq dara ci coopération yi.
Coopération France Sénégal du ci yàq dara, du ci yàq dara. Dañuy dellu.
Ñoom ñaar sëy la bu gaawul tas de, yàgg nañ de.
Mani.
Seen ngoro gi du lu bees de.
Bu ñu bëggee moom mu tas. Sénégal wutul pour tas ngoro googu. Doxu ko itam. Sénégal tëbul tëb rek ne ñii ñu jàpp ñuy ay Français, dootuñu leen delloo. Non, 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 am na ñuñ ci jot a delloo, am ñu fi des. Kon Sénégal li mu war a def, def na ko. Mais France.
Mais ñun dañoo déggul fenn fu France peut-être xëy na sàkkooy ay doomam mu ñëw fii.
Waaw, mais dañoo jëf. Ñaata nit a fa nekk? Am na ku ñuy tudde Madiambal Diagne, am na keneen ku ñuy tudde, suma juumul, Doro Gueye.
Doro Gueye.
Am na ku ñuy tudde Moustapha Diop, suma juumul. Waa, et tant d'autres. Xaj na sax ma kii nuñ koy tuddee ti kii ñu naan OFNAC, kii ñu naan dafa am dossier ak Ousmane Sonko. Mame Mbaye Niang.
Mame Mbaye Niang.
Xaj na mu ngi Maroc.
Ci ñëw sax.
Su ma juumul mu ngi Maroc. Waa, xoole ñooñu nekk fa te ñu soxla leen, te ñu xam li leen soxlaa mooy alalu réew mi dañ ko tegul fañ ko war a teg, wala ñu def ko li ñu ko war a def. Wala ñu waaye loolu benn état waru ci taxaw. Yëg nañ ko, xam nañ nu mu demee.
Xam nañ ni mu demee.
Xam nañ nu mu demee.
Mame Mbaye Niang, yaa ngi ko junj sànq, moom Ousmane Sonko ñu ngi coow ubbiwaat seen dossier. Ministre de la Justice moo ni waxee à l'Assemblée nationale di ab fële au niveau de la révision de son procès. Est-ce que jàpp ko ne loolu du ak ngaañteef ci Ousmane Sonko, wala man wala lu mën a nekk la, ak lan la mën a jur aussi?
Déet, mënul nekk ngaañam, parce que man dafa am bu ñu delloo ci gannaaw tuuti, Ablaye, bu ñu delloo ci gannaaw. Mame Mbaye, mbiram dafa louche.
Ëpp naa wax.
Non, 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 dama koy wax ni li tax ma wax ko. Dama koy expliquer. nit ñi comprendre.
Expliquer ko ñu xam.
Xam nga lu tax man la mbiram dafa louche?
Waaw, lu tax?
Dañ ni dossier bi am na, 29 milliards yi am na. Moom mu taxaw ne amul. Boobu moo jekk mu ngi ci nguur. Dem porter plainte. Ni mu déroulé rek pour ñu juger affaire bi rek moo njëkk a tey xel. Yaa ngi fi, maa ngi fi. Xam nañ na mu demee. Beneen bi ci des, sanction yi ñu ci teg ay 200 millions, njëkk gën a teeyati xel. Moom mu sañ a taxaw, 200 millions yi danaa nangu këram, danaa def lii, danaa ndangam nangam, danaa ko.
Di ci bàkkoo.
Waaw, voilà. Léegi nag ñu dem ba nga xamante ni yow pouvoir bala Yàlla joxoon, Yàlla nangu na ko, teg ko ci loxo ñii. Su ma nee ñii, muy teg ko ci loxo ñoom Ousmane Sonko. Nga taxaw publiquement, presse bi tiim la, ne la waaw, dossier boobu ñu doon wax am na wala amul? Nga ni ay la yéwén am na. Waa, jeex na. Moom moo wax ci gémmiñu boppam ne ay la yéwén am na.
Te début dañoo dégg mu ne amul fenn.
Waaw, léegi ñaari wax nag bu amee, yow mii atte da ngay bàyyi xel ñaari wax yi, da nga koy teg, nga peser ñaari wax yi, ban moo ciy dëgg. Amul ak porter ko plainte ak ni jugement bi déroulé. Boroom xel du jariñ lu dul xalaat. Loolu ngay njëkk a xool. Boo ko xoolee da nga xam ndax lii yoon la wala déet, wala boog dañ doon bëgg a xañ Ousmane Sonko dara, te lañ ko doon xañ, xañ nañ ko ko mooy mu nekk candidat. Parce que dossier Mame Mbaye Niang moo ko tax a ñàkk nekk candidat. Kon loolu lañ ci doon wut. Léegi bi Yàlla dogalee moom mu am président Ousmane Sonko mat mat sëkk ba nangu loolu nga xamante ni mu neex ko mu naqari ko, teg nañ ko ci kawam te du yoon. Xam ni wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas, bés ngi ñëw li ñu ko teg danañ ko tegaat ci taabal ji, àttewaat ko. Waa léegi bu bis boobu demee ba ñëw nag, moom Mame Mbaye Niang taxaw ne ay la yéwén li Ousmane Sonko wax dëgg la, 29 milliards yi am na. Ba pare mu tegaat ci beneen bu garaaw, mon père.
Muy ban?
Jël avion ne tir daw.
Ah, loolu lay jaaxal nit ñi boobu ba tey.
Mais amul jaaxal, mbir mi atte na boppam ba pare. Kon ñi Cour suprême bi ñu ko yóbbu, ñu wéyale atte bu njëkk ba, mais ñooñu ñoo jara seet nañ, ñooñu lañ war a xoolaat.
Ñooñ ñan?
Cour suprême.
Waa Cour suprême.
Waaw, atte boobu nga xamante ni atte nañ ko te nekkul, te nga xamante ni ki nga atte confirmé na ni dossier bi am na, ba pare mu jël avion daw waqit.
confirmé Génn réew mi.
Nga wëlbatiku yow ne ko li nga waxoon bërki démb ak bërkaat démb te nga weddi ko tey dëgg la. Mais man olof laa lay làkk, làkkuma la Léegi nañ xool foofu nag.
Ay wolof yu ne leer naa ñu la kay.
Bu ñu xoolee foofu danañu xam ndax dossier bi ñu atte, atte bi ñu ko atte sérieux na wala sérieux wul. Léegi nag ndey ji mbili gi am na sañ-sañu yëkkatiwaat dossier bi, jaaralewaat ko foo xamante ni moom mën na bañ a teew sax, ñu atte ko ci yoon, teg ko ci yoon.
Teg ko ci
Moom tamit, moom Mame Mbaye Niang, na sàmm ngorom, sàmm jomam, sàmm li muy wax ni deretu sénégalais mooy daw ci yaramam.
Ba bis bu ñu jàppee ni dañ ko war a àtte, bu mu xaar ñu koy pamti pamte comme ni ñu defoon président Ousmane Sonko.
Noonu la war a def.
Dafa war a jël avion ñëw toog. Du loolu la doon def bu ñu koy àtte.
Waaw, muñ ko ante par contumace.
Ba mu Taw ak jabaram di waaj a añ naan ñu ne ko jabar ji xaw ma ñu koy kokkal naan ko ana waa ji, mu ne leen waa ji daw na. Daw yooyu nag moom moo ko mujjee ab daay. Léegi na am ngoru nag bu ñu taxawee ba jàppaat date bi ñu ko war a àtte. Jarul toog ci rajo yi di wax wala télé yi. Gis naa ko bërki démb muy ratatati rek di wax. Mais li ëpp solo mooy buñ ko convoqué waatee, na ñëw taxaw.
Mënu yàq candidature kii bi, dossier bi mënu indiwaat problème ci candidature Ousmane Sonko.
Kan Ousmane? Ousmane, c'est fini.
C'est fini ni jàngi tubaab.
Man xam nga dafa am fu may teg samay wax. Ndeyu mbili gi daf ni président Ousmane daf ni fii ba 2000 lan 29.
29. Élection yu ma
Wala yu ko romb. Élection yu ma bokkul man la neex. Am juriste yu génn. Mën naa la tudde tur.
Ñan ak ñan?
Mounirou Sy génn na.
Waaw, Mounirou Sy dégg nañ ko ci.
Waaw, mais lan la wax?
Waaw, te ko xam-xam màcc ci wàllu
Ma ni man ka xam naa ko, je connais l'homme. Lan la wax? Dafa dëggal li nga xamante ni moom la président Ousmane Sonko wax. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni dama tudd Mounirou rek, su ma tuddee Mounirou tudd naa ñeneen ñi. Donc loolu nan la mën a nekkee? Ba pare ñu naan ay taxaw di jéem a véhiculer loo xamante ni nekkul ak yëkk. Gis nga, nañu bàyyi tourner wax. Wax buñ ko waxee mu xaw a dëng sax, nañ ko rafetal. Ousmane, benn mbindeef buy taxaw ci kaw suuf nii mënu ko teree doon candidat. Gis nga, même pouvoir bi nga xamante ni Yàlla dénk na ko Jomaay, na Jomaay essayé ne damay xañ Ousmane pour mu nekk candidat.
Ah bon, même Diomaye bu jéemoon a def ay pexe sax, jéem koo yàqal ak yooyu yëpp, mënul nekk.
Xam nga Ousmane pexe, xam nga Ousmane pexe da ko tëralul.
C'est fini.
Bu ko pexe doon tëraloon, kon maasale nañ ko bu yàgg ca jamonoy Macky Sall.
Ndax dund na ko ci jamonoy Macky Sall.
Waa, jeex na. Te loolu président Diomaye moo la ko gën a xam. Te yaakaar naa ni xelam xalaatul nekk ci di dox luy xañ Ousmane Sonko pour mais beneen bi ci des nag, wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko wotewul législatif yi.
Voté na ñaar yëpp sax ak présidentiel.
Présidentiel wote wu ko. Waa léegi nag ñu bëgg a taxaw ne moo mënta voté parce que affaire Mame Mbaye Niang bi ñu ngi koy soog a jugé définitivement cour de cassation, cour suprême ak gis nga yooyu. Waxi kuy dëbbu ndox la.
Dëbb ndox de baaxul moom.
Et sa kaw rek lay tuur.
Du ma sa mokk de.
Sa kaw rek lay tuur, du mokk, sa kaw rek lay tuur.
Ndox mu ñu dëbb moom du mokk.
Day doon xoolal problème mu candidature président Ousmane Sonko. Xoolal. Soi-disant intellectuels yi toog nii rek ñoo ciy nekk di débat, mais ñun xam nañ ni 2029 il sera candidat, insha Allahu taala. 2029 dinañ ko yóbbu mu jiite réew.
Incha Allah, am na solo. Mais ci yoon, est-ce que tamit vraiment coowul ASER bi jotul ñu daal di koy évacuer?
Waaw, loolu moom man jaaxal na ma trop, parce que dossier bi war nañ ko jox au sérieux nag. War nañ ko bàyyiloo xel. Ñu àtte ko. Même bu dee audience publique lay doon tamit, ñu def ko pour nit ñi mën a, parce que li ci xel yi di douter bëri na trop. Ku la ko wax ak ku la ko waxul, dafa am ñaar nag, ñuy wax ci kaw ak ñuy wax ci suuf. Am na ñoo xamante ni tey bu ñu toogee ci public nii dañ naan non, dossier bi nu ñu koy tuddee ti le député là, Thierno Alassane, day wax lu ko neex, day naan, mais bu ñu dem.